Billahi minash shaytaanir rajiim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala asrafil xalq sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, ginnaaw bi ñu sant Yàlla, jullit sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi leen di nuyu te di leen baalu àq, di leen baalu àq. Fas yéene àndaat ak yéen tey jii di 20eelu fan ci weeru tedd wi. Ñuy ñaan suñu borom subhanahu wa ta'ala mu defal ñu yërmaane ak njëggal ak gore ci sawara, te lépp loo xamante ne jëf nañ ko ci te jublu ci lu baax, Yàlla nañu ko suñu borom nungul. Luñ ci def ci ay rëcc rëcc, Yàlla nañu ko suñu borom jéggal te soppi ñu ko aw yiw. Kon niñ leen ko waxee woon démb, tey jii incha allah ñu fas yéene ànd ak suñu mbokk di Sëriñ Mokhtar Diop, bàyyi ko fële ci Touba, ñëw ngir fas yéene bokk ak ñun jotaay yi nga xam ne muassasatul Wafa'i bi huquqil iman moo koy ànd ak yéen bi weeru koor wi tàmbalee ba léegi. Mu fas yéene ànd ak ñun tey ci tomb bu am solo, muy defar ab diggante, diggante boo xamante ne bu nar a yàqu la wala bu nur lu yàqu nga defarewaat ko. Loolu yaakaar naa ne lu am solo la. Kon bala ñu koy jox kàddu gi ci tomb bu am solo bii rek, dañuy tënk aslëf ci ay jaar-jaaram. Mu jànge Alxuraanul karim ci daara ju mag ji nga xamante ne bari nañu fa génne, muy fii ci Fass Touré, ci Serigne Abdoul Aziz Touré. Daara ju mag jooju, foofu la jànge Alxuraanul karim. Ginnaaw bi mu jàngee Alxuraan ba noppi tamit, mu jaar ci béréb yu bari yu ràññeeku ngir xamlu wàllu diine. Tàmbalee ci benn école bu nekkoon fii ci dëkk bi, ñu ko naan wooyee école Serigne Alaaji Diop, foofee jaar na fa. Ginnaaw bi tamit mu jóge fii jaar ci école yi Serigne Cheikh Mbacke, école Serigne Cheikh Mbacke bi nga xamante ne moo nekk Touba. Ba tey tamit boroom xam-xam yu bari yoo xamante ne ñi ngi diggante Touba ak Darou Mouhty, ñu ci baree bari jaar na ci ñoom, lépp rek ngir taataan lu jëm ci wàllu diine. Mu jaar ci Serigne Afiya Bousso, di ku ñu xam foofu ci Touba, jaar tamit ci Serigne Afi Ñang, jaar tamit ci Serigne Abdul Xaadir Bousso, lépp rek ngir xam lu wàllu diineem. Ginnaaw bi mu xam loolu baree bari ci wàllu diine, ci la ubbi daara fële ca Mbàkke Bari, di fa jàngale Alxuraanul karim ak xam-xam. Kon mën nañu wax ne moom ak yëngutam yépp génnul diggante jàng ak jàngale. Ba tey tamit foofu ci Mbàkke Bari, jumaa jooju fa nekk, bokk na ci ñi nga xamante ne ñoo fay jiite ci àjjuma yi. Kon ci tënk rek, kooku mooy ki nga xamante ne moom la ñu dalal fi jotaay bi tey. Mu fas yéene ànd ak ñun ci tomb bu am solo, ni ma ko waxee léegi, mooy defar ab diggante, diggante bu yàqu nga fexe ba mu baaxaat. Loolu lu ko ëpp tuyaaba mën nañu wax ne amut. Kon ci njëlbéenu waxtaan wi incha allah danañu xamal am solo bi nga xamante ne defarub diggante am na ko solo. Ñaareel bi tamit danañu xamal lan moo tax ñu war a defar fekk diggante bu yàqu ñu war koo defar. Ñetteel ba tamit danañu xamal kan mooy ki nga xamante ne moo war a defar ab diggante. Ñeenteel ba, ci yan domaine lañu war a defaree ab diggante. Juróomeel ba mooy ni nga xamante ne noonu la fiqh gisee defarub diggante ak ngëneel li nga xamante ne moo nekk ci defarub diggante. Kon ci tënk waxtaan wi incha allah noonu la fas yéenee doxe. Kon incha allah ñu fàttali mbooloo mi rek ne suba ci dibeer ji danañu dalal professeur Babacar Faye la ñu fas yéene dalal, mu bàyyi ko fële ca Mboro, ñëw fas yéene seq ak ñun jotaay bi ci at taxziyatul hadisa, muy alimentation moderne, muy lekk yi nga xamante ne moom la ñuy lekk te muy lekk yu bees yu ñu indil, lan la mën a jëriñ nit ak lan la mën a wàññi nit. Incha allah mu nekk tomb bu am solo. Xam naa itam du ñàkk incha allah bala ñuy yëkkati jotaay bi ñu jox leen programme li des ci semaine bi nga xamante ne mooy semaine bu mujj incha allah, ndax suba mooy njeexitalu ñetteelu semaine bi. Su ko defee nag incha allah mu des semaine bu mujj bi bala ñuy yëkkati jotaay bi incha allah xaj na Ñu joxe programme mujjug semaine bi incha allah. Du ñàkk tamit incha allah ñu joxe programme rajo yi nga xamante ne ñooy teg waxtaan wi ak télévision yi ak site internet tamit incha allah. Kon ñu jox kàddu gi Serigne Makhtar Diop ci tomb bu am solo bii nga xamante ne moom la ñu fas yéene baaxee tey. Yàlla na ko Yàlla defal tawfiq, defal ñu ko. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Alhamdulillahi alladi yuslihu bayna almuminina yawma alqiyama, wasalaatu wasalaamu tatra ala rasuli rrahma Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man saara ala nahjihi min ummatihi. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Mbokk yi jullit yi, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di massawu coono tey baalu xaq, di jiital ci nuyoo bi kilifa dëkk bi muy Serigne Cheikh Khady, di ko ziyaar bu baax, di ko ñaanal sun boroom dolli ko wér, yokku fanam te nangul ko ab liggéeyam ak i jaamu Yàlla. Ginnaaw bi ñu ciy teg di nuyu sun mbokk yiñ fi fekk ak sunuy Ustaaz, di leen ziyaare bu baax a baax, di rafetlu liggéey bi bu wér a wér, di wax ne ñoom ñi ngi dundal weeru koor wi, ñi ngi dundal yoon wi, ñi ngi dundal sunna si. Di leen ñaanal suñ boroom dolli leen tawfiix, gën leen a sàmm ba liñ yéene lépp ñu mën koo def ci jàmm. Niñ ko waxe woon, ñëw nañ fii fas yéene bokk ak yéen jotaay bi, doon kenn ci waa dëkk bi ndax jaar nañ fi. Kon liggéey bi sunub liggéey la, ñu bëgg cee wane sunu yéene ci tomb bi ñu indi ci jotaay bi. Tomb bi nag mooy islaaxu zaatil bayni, mooy mawduu bi. Ñu tënk ko ci nii ko sëñ Modou Kara Diop waxe. Tomb bu njëkk bi mooy lan mooy solos defar, ñaareel bi kan mooy kiy defar, ñetteel bi ana lan moo tax ñuy defar, ñeenteel bi ana yoon yiñ war a defare wala barab yiñ war a defar, juróomeel bi mooy fiqhul islaax, dégg wala wàllu diine ci defar, ñeenteel bi mooy fadlul, juróomeel bi mooy ngëneelul defar. Kon loolu mooy tomb yi. Ci njëlbeen gi xam nañ ne tomb bu man di doon dana laaj ñu taarif ko mbaa ñu xadd ko. Bu ko defee buñ ne islaaxu zaatil bayni boole na ñaari baat, lu ñuy wax islaax ak zaatul bayni. Kon islaax ci luxa mooy diddul fasaad. Islaax bi firi defar mooy safaanuk yàq. Liñ ci jublu te mooy istilaax mooy iraadatul xayri wa taqwiimul iwaj, namm lu baax, nammu yiw ak jubbanti lu dëng. Loolu mooy ci maanaa istilaax bi. Bu ko defee zaatul bayni moom am na ñaari maanaa yu safaanoo. Bu jëkk bi mooy alfiraaqu wal furqa, bu ñaareel bi mooy alwaslu wattaxaabubu wattaaxi. Alwaslu wattaxaabubu wattaaxi mooy ñaari maanaa yi mu yore. Bu ko defee liñ ci jublu rekk mooy defar boroomu jokkoo di boroomu mbokkoo wala Defar diggante ki nga xam ne dafa tàqalikoo wala ñi tàqalikoo. Loolu nag defar gi mooy dañuy fekk lu yàqu woon wala lu xottiku woon ñu daaxaat ko, ñu ñawaat ko, dindi yàqu-yàqu bi nga xam ne moo newoon ci biir, dindi xuloo bi, dindi xëccoo bi nga xam ne moo amoon ci diggante mbokk yooyu te mu aju woon ci lenn ci mbiri àdduna. Loolu mooy jëmmi taarif bi. Su ko defee dañuy wax ne wax wuute gi am ci diggante nit ñi ak xuloo bi mbir mu sax la. Loolu nag am na sabab yu baree bari yu ko waral. Bokk na ca sabab yooyee bi ci jëkk te gën cee rëy mooy as-shaytaan. Seytaane lu yàqu moo ca jiitu, mooy noon bi gën a rëy, te li ko tax a jóg mooy yàqu diggante. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Seytaane moomu sunum noon la, bëggul ñu baax, bëggul it ku baax. Ash-shaytaanu ya'idukum al-faqra wa ya'murukum bil-fahsha. Ñaareel bi bokk na ci li ñu wax an nafsul ammaara bisuu, bakkan bi nga xam ne lu bon ak lu ñaaw képp lay digle, tey dañ koo mooñ ci loolu. Bokk na ci sabab yi yàq ba wuute di am. Bokk na ca it li ñuy wax bànneex bi nga xam ne day sànke ba nit ki du xam yoonu Yàlla, ni ko suñ boroom waxe ci Alquran: wala tattabi'il hawa fa yudillaka an sabilillah. Bokk na ci sabab yooyu li ñuy wax ashux, te mooy nay, xir lool, nay gu tar. Loolu bokk na ci sabab yi waral ak juuyoo ak xuloo. Bokk na ca sabab yooyu li ñuy wax annamima, te mooy rambaaje. Rambaaje bokk na ci liy yàq ab diggante ak yeneeni mbir yoo xam ne mëneesu koo takk, moo tax ñu lim ci yenn yooyu. Kon sikk de newul ci ne ŋaayoo bi am ak xëccoo bi ak wuute gi mooy ngànnaayu seytaane bi gën a garaaw bi muy xeexe doomu aadama yi, di ci tàngal seeni dënn ba ñuy jàppante. Loolu mooy ngànnaayam bi gën a garaaw, ndax ngànnaay loolu bu ko jëlee ba jëfandikoo ko, day fekk doomu aadama yi dañoo bennoo woon, mu dugal ngànnaayam loolu seen biir ba teqali leen ba duutuñ bennoo, walla ñu dëppoo woon, mu def leen ñuy foñante di dawante, walla ñu nekkoon ay mbokk, mu ñëw dugalum noonoo seen diggante, ñu nekki noonu. Loolu mooy ngànnaayu seytaane bi nga xam ne moom lay def doomu aadama yi. Wante nañ xam ne lislaam mbir mu man di doon wutal na ko li ñuy wax solution, ndax gëm nañ ne mbindeef yépp ay mbindeef lañ, gëm nañ ne nit ñépp ay mbindeef lañ, te mbindeef dana juum, waaye léeg-léeg it dana tegu ci yoon jubal. Dana jafe moos ñu dëppoo ci ay xalaat walla seeni jubluwaay yépp bennoo ba faaw, loolu moom jafe na, walla ñoom ñépp ñu bokk benn tariqa ci misaal. Loolu ku ne xam na ne buñ ko doon bëggit lu jafe-jafe lay doon. Sun boroom sax moo ko nëmmut, ndax bokk na ci kiimtaan yi bi muy wax: wa min ayatihi xalqu samawati wal ard wa ixtilaafu alsinatikum wa alwaanikum. Kon dëppoo daanaka Xëwta mën a nekk. Moo tax lislaam indi ñu war di defar juuyoo yooyu. Ndax bu neexoon suñ boroom ñun ñépp ñu doon benn, waaye defu ko. Kon xel lañuy jëfandikoo, jël wuuteegoo gi mu bañ ñoo jural ak noonoo wala ŋaayoo wala xuloo. Ndax ñun ñépp buñ xoolee ne li nga xam ne mooy cosaan yi ñoo ci dëppoo. Bu dee julli dëppoo nañ ci, bu dee woor dëppoo nañ ci, ba xeeti jaamu Yàlla yi jeex. Yeneen ya ca des ay furuu la, te loolu war nañoo nangu wuute giñ ci wuute. Kon lislaam fi mu tàmbalee di saafara problème boobu mooy la ñuy wax xuloo, fa la tàmbalee. Ñëw ba buñ ko rombee ñëw ci gàddaay, gerawante di tongoonte ba dem di sorente, romb foofu di dem ba yegsi ci fa ñu wax mooy dayo ba, te mooy di tooñante bam jur xeex. Te loolu boo xoolee lépp Alxuraan réglé na ko. Innamal muminuuna ixwa fa aslixu bayna axawaykum wa in taifataani min al muminina qtatalu fa aslixu. Daf ñoo sant ñu defar. Fa aslixu baynahuma bil adli wa aqsitu inna Allaha yuhibbul muqsitin. Lislaam nii ma ko waxe, diine la jooj la muy séentu mooy yéwénal mbir. Ba noppi day jëf jëme ci yéwénal, di woote it jëme ci defar. Nañ xam ne suñ boroom subhaanahu wa taala amut lum gën a bëgg ci jéego yi ñuy dox di ko dox lu mel ne dox di defare ab diggante, wala fekk ñaari xol yu soree ñuy dox ba jegeele ñaari xol yooye, bokk na ci lii suñ boroom gën a bëgg. Ndax islaax muy defar ci la ak dal mën a amee. Ndax buñ defarut, buñ defarewut, xuloo beeg xëccoo bi dana dem ba jéggi dayoo. Kon ngir ñu am mën a am dal, faw defar am. Su ko defee li ñuy wax kóolute, sécurité, defar moo ko mën a indi ba mbokkoo gi amoon mën a dellu teguwaat ci yoon. Lii lépp ci muqaddima bi rekk la. Bu ko defee ma ñëw ci tomb bi jëkk, te mooy ahamiyatul islaax. Kon solos islaax di defar ab diggante bu yàqu doyoon na ca bii may waaj a wax rekk. Buñ xamoon ne jaamu Yàlla gu màgg la, lu Yàlla bëgg la, lu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bëgg la, lii rekk doyoon na ci ahamiya bi muy solo si. Ndax jëmmi defar rek day yiw, wa sulxu xayr, jëmmi xeetu defar lépp day yiw di lu baax. Bu ko defee dañuy wax ne defar ci lañ mën a amee société bu baax boo xam ne seeni xol dafay àndandoo, seeni kàddu tënku, ñu dajee doon benn. Jël lañuy wax wuutee ga, nocci ko sànni ko fële, daldi juy ji ci xol yi ak sun diggante cofeel, ñun ñépp ñu ëmb lante ko. Bi ci tegu mooy ci njariñ li, nañ xam ne ci defar ci la umma bépp mën a doone benn, ci la waa àdduna bépp wala ummatul islaamiya bi mën a doon benn. Defar moo mën a indi lool. Bu ko defee ñu mën a jàppaloo jëmm wala nit ñi doya di woon néew doole, su boobaa ci defar lañ mën a amee doole, ci defar lañ mën a néewale ak wuute, daldi dëgëral buumu mbokkoo ak jokkoo bi amoon suñ diggante ci kaw ñii di defar di ñee di defar, mu bañ a doon ñenn rekk ñoo xam ne ñooy defar.
Ci defar ba tey it lañuy xamee lan mooy adresse ki gëm, adresse gëm Yàlla. Defar daf koy wone. Innamal mu'minuuna ixwatun. Uxuwa googi kiy defar nag dañ koy adressé ne moom mii mooy muslix. Fa aslihu bayna axawaykum. Kon na ngeen defar seeni diggante. Bokk na ci njariñul defar muy bu fekkoon ne ñàkk a defar dafa am. Su boobaa jëmmi peuple bépp mooy alku. Xeet yi yépp it dañuy alku. Kër yi dafay yàqu, famille yi yàqu, alal ji ñu am tasaaroo. Ñuy xotti xormay ñenn ñi. Bu ko defee musiba mi day daj ñëw ba ci ki jege, jàll ba ca ka gën a sori. Loolu bu defar amul woon noonu lay mel. Bokk na ci liy wone njariñam jëmm ji nga xam ne moom nanguwul a defar. Kooku day dañuy wax ne mooy waa ji nga xam ne bu ñuy wër ku xol ba wow, buñ ci yegsee dañ koy jàpp ne moom mii day ku wow xol la, moom mii day ku bëgg aw ay la, bëggul jàmm, ku sori yiw la it. Bokk na ci liy wane njariñul defar, ñu xam ne defar lu jëmme ci kaw suuf rekk defar moo ko fa bàyyi, waaye lu yàqu it ñàkk a defar moo ko yàqu. Kon loolu mooy li aju woon ci ahamiya bi. Bi ko ñaareel te mooy ñaareelu tomb bi mooy ana kan mooy defar, kiy defar kum doon, nu mu war a mel. Ñu ne kiy defar day mooy waa ji nga xam ne day jël kàttanam gépp, jël dooleem jépp, jël alalam, jël darajaam, jël ko jëfandikoo ko ngir defar diggante ñaar ñoo xam ne dañoo juyoo. Ku mel nii day mooy muslix bi war a defar. Bu ko defee jëmm jooju dañuy wax ne moom ab xolam buñ doon wër ki gën a rafet xol ci nit ñi dañ naan mooy waa ji nga xam ne moo yor melokaan bii. Kon ku mel noonu mooy ki war a defar. Jëmm ji nga xam ne moo war a defar it bakkanam jàmm dong lay bëgg, jàmm dong dong lay bëgg, dafay namm jàmm di dox di ko wër. Jëmm ji nga xam ne mooy defar moom it dana tàbbi ci ay xat-xat, dana dugg ci li ñuy wax guuta, ndax bëgg a defare ñaar te bëggoo kenn mer ca, da nga ñëw waxtaan ak kii dem waxtaan ak kee, amaana ñoom ñaar dëppoowuñ te yow nga bëgg ñoom ñaar ñépp juboo, bëggoo kenn xarab la ca, su boobaa loola dana la jural li ñuy wax xat-xat. Kon ku mel noonu mooy muslix bi war a defar diggante bi nga xam ne moo am ci yàqu-yàqu yi nekk ci nit ñi. Bu ko defee ñooña nag dañuy wax ne mooy al anbiyaa ñi Yàlla yónni woon, ñooñee ñooy muslixuuna yi, ak ñi dox ca yoon wañ jaaroon ba noppi dëggu, tegu ci dëgg, ñoom day ñooy defarkat ya dëgg dëgg dëgg. Ndax suñ boroom mi ngi wax ci biir alquran di nettali yonent Yàlla Shuaybu ba muy wax ak ninam nitam ña, dane day in uridu illa al islaaha mastataat wa ma tawfiqi illa billah. Man yonent Yàlla Shuaybu defar dong laa bëgg, defar dong laa bëgg. Yeneen yonenteet noonu lañ ko waxe woon. Suñ kilifa yét ku ne xam na ne ñoom it defar moo leen ñor, ba tax na ñoom it defar nañ lu baree baree bari, dugg nañ ci biir muslixuuna alxaqiqiyuuna yooyu. Bu ko defee ñiy defar ñoom day lañuy defar nëmmuñu ca ludul jëmmi subhaanahu wa taala, suñ boroom dong lañ ca jublu ak fayam rekk lañ bëgg. Ndax tuyaaba joojee ñu cay am ci defar diggante boobu Munuñ ko am feneen. Waaye jëmmi lor ya ak pexe yi nga xam ne ñi ngi leen ko cay fexeel it, dañ koy muñ ngir suñ borom subhanahu wa taala. Ndax buñ xoolee ne sallallahu alayhi wa sallam bi muy defar, am na ñu jógoon di ko xeex ngir ne du fi defare, du fi defare tey, di ko fexeel, di geer ak moom, di lor ñi muy defar, lépp ngir gàllankoor defaram boobu. Ba suñ boroom ne: wa id yamkuru bika alladina kafaru li yuthbituuk aw yaqtuluuk aw yuxrijuuk. Dañuy dem ba yow miy defar, rey la lañuy bëgg, wala ñu génnee la fi, wala ñu alag la. Kon kiy defar doonu jëmm joo xam ne ju ndaw lay doon, faw ku dëgër la war a doon, melokaan yii dajee ci moom. Bi ñetteel tomb bi mooy ana lan moo tax ñuy defar, lan moo waral defar? Dañuy wax ne defar munta ñàkk, ndax yàqu munta ñàkk. Kon defar mbir la moom faw munta ñàkk ngir xeet wi dund dund gu tedd, defar moo ko mën a jur. Ngir nit ñi am kóolute ci seen diine ba man koo dund, wala ñu am kóolute ci seeni der wala ci seen alal, loolu defar dong moo ko mën a jur. Bu fekkee bàyyi nañ defar, lu neex waay mu teg ko ci deru moroomam, lu neex waay mu ñëw jël alali jàmbur te du ko teg fenn. Su boobaa defar moo war a ñëw ne lii kat du nii, alali jàmbur wareesu koo jël, derub jàmbur wareesu caa teg lu dul noonu. Ñëw ci nit seet lu la neex nga bind ko ci deram, loolu defar moo ko fi mën a jële. Ñëw ci alali nit di ko tiriyan, loolu li ko fi mën a jële mooy defar. Buñ defarul yii du fi am. Beneen bi li gën a doy waar mooy dund sa diine. Ki dund diineem bu ca tegoo nam ca war a tegu, su boobaa danañ jóg ne moom mii day am na lum namm, dafa bëgg a yàq, yàq sax la ñuy jël, dafa bëgg a yàq suñ gone yi, wala dafa bëgg a yàq suñ dëkk bii. Su boobaa war naa am ku xam kuy defare ñëw fexe ba jubale ñooñi, ñu xam ne kii lim bëgg mooy li war a am. Xëy na dañoo juyoo ci xalaat, ñu defare leen. Kon defare moom munta ñàkk. Kon loolu dana waral ñuy defare. Benn xissa boo xam ne dañuy wax ne Seyduna Umar radiyallahu anhu dafa gisoon benn xale boo xam ne da doon sàmm ay gàtt nag la doon sàmm. Bim ñëwee ci xale bi mu ne ko dama bëgg nga jaay ma benn gàtt. Xale bi ne ko ah, gàtt yi de dama ko moomul, waaye sama sang moo ko moom. Omar ridwanullahi alayhi ne ko ci kaw seetlu nag da ko doon nattu ba xam fu xale bi toll, ndax defaru na wala defaruwut. Moom laa bëgg a joxe misaal foofu. Mu ne ko jaay ma benn gàtt te jël njëg gi, boo demee nga wax sa sang ba ne ko ak till moo ko lekk. Xale bi ne ko waaw, bu ma waxee loolu ana Yàlla, ana Yàlla sunu boroom? Omar ne ko ah, yow day dinaa la jënd. Daal di jënd xale bi, goreel ko. Bi mu ko goreelee mu ne ko yow day kàddu dëgg gii moo la goreel fii, Yàlla na su Yàlla suñ boroom goreel saw loos bu yowmal xiyaamee. Kon xale boobu royukaay la, ndaw ñi war nañ koo jël roy ci moom xale bu mel noonu yi, ndax defar mooy li am solo jamono bu man di doon. Bokk na ci liy wone solos defar muy jirim yi bi suñ boroom ne wala taqrabu maalal yatiimi illa billati hiya ahsan.
Ak inna alladina yakuluuna amwaal al yataama zulman innama yakuluuna fi butunihim naara wa sa yaslawna saira. Mboolem ñi yoroon ay jirim dañoo wax ne booba dañoo ragal daw, ku ci ne génnee jirim ba nga yoroon di ko ber. Duutoo bokk ak moom lekk, danga koy ber. Duutoo bokk ak moom naan, danga koo beral ak naan. Lañ leen beral noona, buñ demee bam yàgg, benn ñoom ñu lekk ko wala day yàq, waaye ñoom ñemeetuñ koo laal ngir aaya bu raglu boobee. Kon ak yàq am na foofu, ndax amaana liñ leen di beral mënuñ koo jeexal, te ñoom duñ ko laal, duñ ko jëfandikoo. Ñu daldi ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di ko laaj, wa yasalunaka anil yataama. Te yonente bi sallallahu alayhi wa sallam saa buñ ko laajee, Yàlla moo naan ko waxal. Fuñ ko laaje danaan ko waxal. Wa yasalunaka anil yataama qul islaahun lahum xayr. Mu ne day defare leen day mooy li gën, mooy li baax. Wa in tuxaalituuhum, su ngeen jaxasoonteeg ñoom, boole lekk yi, boole naan yi, fa ixwaanukum, seeni mbokk lañ. Kon ñu gis ne defar, gis nga lim jur foofu, boole na jirim yi, defar leen ak ñi nga xam ne ñoo leen yoroon, ragal leen ba ber leen. Loolu bokk na ci liy wone njariñul defar. Yonente Yàlla Muusa moom it ci xissa bu gudd boobu, waaye gis nañ ne bi muy wax ak mbokkam ma Haaruna, lum ko wax: wa qaala Muusa li axi Haarun uxluf nii fi qawmi. Yow Haaruna day kaay wuutuma ci sama nit ñi, wa aslix, ta ngay defar. Waaw, ta ngay defar. Wala tattabi sabilal mufsidin, yoonu ñiy yàq bul ko topp, defaral waaye bul yàq. Kon ñu gis ne xeeti yonente yooyu bokkoon nañ ci ñi nga xam ne ñooy muslixuuna yi ak ñi dox ci yoon wañu jaaroon. Ba tey yonente Yàlla Saalix bokk na ci ñi wone solos defar, ndax yonente Yàlla Saalix bi muy defar aw nitam amoon na ñu ca bokkoon ñoo xam ne dañ doon ñëw di woo gaa yi muy defar, di leen weddiloo, di leen weddiloo yonente Yàlla Saalix, di leen weddiloo suñ boroom, ba dem ci naaga ga nga xam ne moom la defoon muy kiimtaan, dañ koo far rey, muy fa kaddabuuhu fa aqaruha, waaye fa damdama alayhim, dañoo mujjaal ko. Waaye yemuñ ci loolu, dañoo dem ba yittewoo moom yonente Yàlla Saalix moomu ñu rey ko, ndax doon nañ kompaloo ne dañuy bàyyi ba benn guddi ñu ñëw ci moom, buñ ñëwee dal ci kawam rey ko, buñ waxee ñu ne ñun de yëguñu ci dara, xamuñu ko. Waaye suñ boroom du leen ca bàyyi, mu leeral ñooñee, daldi ne wa kaana fil madinati tis'atu rahtin yufsiduuna. Am na juróom-ñeenti góor wala juróom-ñeenti kuréel yu nekk ci dëkk bii, mu dëkk booba, yufsiduuna fil ardi, dañuy yàq ci kaw suuf, waaye day wala yuslixuuna, du ñu defar, ñoom duñ defar. Kon nañ xam ne defar am solaam tax na am na ñu baree bari ñoo xam ne dañ daan woote woone ñoom dañuy defar, te mooy ñiy yàq duñ nangu ne ñoom ay yàqkat lañ. Dañuy wax ne ñun de dañuy defar, ni ki suñ boroom waxe ci biir Alquranul Karim: wa ida qiila lahum la tufsidu fi l ardi qaalu innama nahnu muslixuun. Bu leen yàq ci kaw suuf si, ñu ne ñun de dañuy defar. Ba jamono yiñ toll, képp ku jóg di yàq ak façon bu mu koy man di defare, la muy laytoo mooy damay defar, ngir Wone ne defar am na solo goo xam ne si nii am na ko solo. Ba duñ nangu ne ñun dañuy yàq waaye wala ñoom ay yàqkat lañ, nanguwuñ ko, dañ koy weddi. Te it duñ ci rus, duñ ci am kersa. Bu ko defee ci jëmmi islaax, dañuy wax ne buñ xoolee ne yonente yu ñooy muslixuuna yi ak ñi dox ca yoon wañ jaaroon, du ñooña ñooy muslixuuna alxaqiqiyuuna. Ma joxe ci misaal ku demee ni ki Sëriñ Tuubaa ridwanullahi aley, lu baree bari ci mbindam da ngay gis defar, defaru ak defare daf koo ñor lool ba da ko daan wax. Defar na ñu bareet, waaye ci biir mbind mi néew na boo dee jàngkatu xasiida nga dajale ñett ca gisoo ci baat boobu. Defar ak defare néew na lool. Moo tax moom dañuy wax ne saalix la, muslix la, ku defaru la, ku defare la. Waaye loolu doyut, dafa ñaan suñ boroom defaru ak defare. Mi ngi wax ci benn xasida ne lii hab bihi kawniya daa salaaxi fi sirri wal alani wal falaaxi. May ma yow suñu boroom ci daraja yonente bi sallallahu alayhi wa sallam sama nekk di ko defaru, ma defaru ci biir ak ci bitti ba noppi amuk texe. Dellu na di ko ñaan ne ko laka ilahi zahiri wa batini fa aslixil jamia bil maxaasini. Yow Yàlla suñu boroom day, sama zahir ak sama baatin day yaa ko moom. Kon defaral lépp, defaral lépp, defaral sama zahir, defaral sama baatin. Bokk na ci lim ko doon ñaan, mu ne ko wa kun muiniya ala ma yuslixu wal takfini jumlata ma yuqabbixu. Yow suñ boroom, nang ma dimbali ci lépp loo xam ne day yéwénal di defar, te nga musal ma ci lépp luy bonal, musal ma ci lépp luy bonal. Dem banaan ko unaajihi fi sirrin wa jahrin wa artaji salaaxi wa islaaxi bihi l ahla wa tirba. Man de maa ngi déyaaleeg sama boroom ci li feeñ ak ci lu nëbbu, tey yaakaar sama defaru ak sama defare, defar njaboot gi, defar maas gi. Loolu lépp bokk na ci li nga xam ne da doon wone lan mooy am solo defaru ak defare. Ba dem na di ko ñaan ne ko waasim bi wajhika umri min al makaari wa aslih amri. Yow Yàlla sunu boroom, maa ngi ñaan nga musal ma ci sama jëmm, musal ma ci lépp loo xam ne lu bon la, te nga defaral ma samay mbir. Dem banaan ko wa kullana qud li najaatin wa falaax wa waffiqanna li sawaabin wa salaax. Yow Yàlla sunu boroom, ñun ñépp yal na nga ñu wommat jëme ñu ci mucc, jëme ñu ci texe, te yal na nga ñu dëppaleeg jub akuk yéwén. Kon yal nañu Yàlla defaral loolu ci barkeb Sëriñ Tuuba. Waaye dem na bay xam ne defare it faw day dugg ba ci biir kër yi, te biir kër yi danañ fa fekk soxna yi, te ñoom ñooy jur njaboot yi. Mu ñaan ci soxna yooyu ñoom it ñu doon ñu baax. Daldi ne wa zawjatan saalihatan tuin ala tuqa wal birri yaa muin. Maa ngi lay ñaan yow suñ boroom, soxna soo xam ne ku baax lay doon, tey dimbalee ci li ñuy wax ragal Yàlla, tey dimbalee ci li ñuy wax baax. Kon maa ngi la koy ñaan yow mi nga xam ne yow ay dimbalee. Kon Yàlla nañu ko Yàlla may. Dem ba yegg ci ñépp sax xeetu Seyduna Muhammad wi, mu ñaanal leen ngir ñu baax.
Mu ne wa aslihan ummata xayri mursali wa farrijan anhum jamian ya Ali. Yow Yàlla suñu boroom, yal na nga yëwénal mboolem xeetu sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñépp. Yal na nga wuññi seeni njàqare ñoom ñépp, yow buur bu kawe boobu. Kon lii day wone ne defar ak defare yitteeloon na sun kilifa yu baax yooyu. Bu ko defee dañu xam ne muslixuuna xaqiqiyuuna it mooy ñoom ñooñi. Su ko defee ñun ñit war nañoo jéem a roy kilifa yooyu ci defar, ndax bu yonente yi defaree, sun kilifa yi defar, ñun waruñoo ñëw di yàq. Dañoo war a ñëw doon ñuy jëfe ndigal boole kook di defar. Nañ defaru tey defare. Defare nañ xam ne Yàlla suñ boroom subhaanahu wa taala moom it defare na. Yàlla defare na ab diggante bim ko diglee da koo defar, ndax bu yowmal qiyaamee suñ boroom day dana yéwénal ab diggante. Ci xadis boo xam ne Xaakim moo ko nettali, bim noppeen mu ne sanad bi wér na. Xadis boobu mooy xadisu Anas Ibnu Malik radiyallahu anhu. Mu ne ñun dey dafa amoon bis ñu toogoon ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu yàgg ñu gis ko mu ree. Bim ree, Seyduna Omar ne ko lan moo la reeloo yaa rasulallah? Jote naa la sama ndey ak sama baay, lan moo la reeloo? Sallallahu alayhi wa sallam ne ko dafa am ñaari gaay ci sama xeet wii ñoo xam ne ña nga sukk ca kanamu suñu boroom. Kenn ki day wax suñ boroom ne ko suñ boroom jëlal ma samay tooñaange ci waa ji, jëlal ma sama tooñaange ci waa ji, nangul ma sama xaq. Suñ boroom ne ko nan ngay def ak sa mbokk mii, te moom day lam yoroon ci yiw dara desatu fa. Kon nga xam ne tooñ baaxut. Lan moo waral deseetul dara? Yoroon nay tuyaaba waaye tooñ ya dafa bari. Mu jël di fay di fay di fay ba jeexal, ba mbokk mii moomi ne ko kalaame ko suñ borom ne ko na ma fay te deseetul dara. Mbokk moomu ne ko suñ borom na ma yanul samay bàkkaar. Kon bi sallallahu alayhi wa sallam nettalee lii dafa dal di sotti ay ranqooñ di jooy, daa di ne day bis booba bis bu màgg la, bu rëy la de. Nit ki day dana dem bay soxlawoo ñu yanul koy bàkkaaram. Waaye bi mu waxee looloo suñ boroom ne ko téenal, téenal xool ci kaw. Waa ji bi mu téenee xool àjjana yi daldi gis ay dëkk ak i pale yoo xam ne ñi ngi ko defare ci or ak wurus. Mu laaj suñ boroom ne ko ban yonente wala ban Siddiq wala ban shahid moom lii? Suñ boroom ne ko lii de ku joxe njëgam yaa ko moom. Mu ne ko ana kan moo am njëgam? Suñ boroom ne ko yow de am nga njëg gi. Mu ne ko ci nu ma ko amee? Mu ne ko xanaa nga jéggal sa mbokk mii. Mu jéggal mbokk ma. Suñ boroom ne ko demal jàpp ci loxob sa mbokk mii tàbbal ko àjjana yaak moom. Bi sallallahu alayhi wa sallam waxee loolu daldi ne ittaqullaha wa aslihu zaata baynikum, ragal leen Yàlla tey defar seeni diggante. Buur bi subhaanahu wa taala bu defaree ab diggante kon ñim bind ñoom matuñoo wax, jëlale naa ñim bind. Kon Yàlla day defar diggante way gëm ñi boo ëllëgee. Ñeenteelu tomb bi mooy mayaa diinul islaax, mooy yoon wala terrain yi nga xam ne ci lañ war a defee, ci lañ war a defare. Foofu moom lu baree baree bari la. War nañoo defar ci diggante benn benn yi, tàmbale ci kenn kenn, dugg ci mbooloo yi, dugg ci boroom kër ak soxnaam, dem ci ñi yorelante bor, boroom bor ak kam ko yoreel, ñëw ci jegeñaale yeeg mbokk yi, Yii yoon la yoo xam ne warees na cee mën a jaar ba defar. Jàll ci li ñuy wax giir yi ak kuréel yi. War nañoo mën a defare it ci lii di alal ak deret. War a mën a defare ci xuloo beeg xëccoo bi. Yooyu mooy mayaadiin yi nga xam ne ci lañ war a defare ay diggante ak yeneen yu mel ne moom. Bu ko defee gis nañ ne defarub diggante ndigal lu bàyyi ko ci suñ boroom la, ndax aaya yii ñu jàng sànq wone na ko. Waaye bu ñuy defar ñu tàmbalee ci kenn wala ci mbooloo yi. Bu dee ci mbooloo yi, xadiisub Sahl Ibnu Saad radiyallahu anhu moom day mi ngi nettali mu ne waa Quba, te muy benn barab boobu bi sallallahu alayhi wa sallam di jóge Màkka jëm Madina wàcc na fa. Foofa sax tabax na fa jàkka. La masjidun ussisa ala taqwa min awwali yawmin axaqu an taquma fii. Jàkka jooju mooy masjidu Quba, sallallahu alayhi wa sallam moo ko tabax. Waa ahlu Quba ñooñi nag dañoo jàppante woon di xeex bay sànnente ay xeer. Biñ ñëwee xibaar ko sallallahu alayhi wa sallam, mu ne ñëw leen ñu dem defari seen diggante, ñëw leen ñu dem defari seen diggante. Kon gis nañ ne defar ci diggante boobu sallallahu alayhi wa sallam joxe na ci mbooloo, te mooy waa ahlu Quba. Xadis boobu Buxaari moo ko nettali. Bokk na ci beneen bi nga xam ne warees na faa defar, muy boroom kër ak soxnaam. Ba tey sallallahu alayhi wa sallam defar na ci diggante boobu, ndax benn bis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw na ci kër Fatima doomam. Bim ñëwee fekku fi Sayduna Ali mi boroom këram, mu laaj ko ne ko ana Sayduna Ali, waaye nag dane ko ayna Ibnu ammik, ana sa doomu baay. Te xam nañ ne Sayduna Ali du doomu baayam, waaye doomu baayi Sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la. Mu ne ko ana sa doomu baay. Fatima ne ko dey sama digg ak moom day dafa am lu fi xew ba mer ba génn tey nelawewu fi, muy nelawi bëccëg. Mu ne ko nelawu fi. Mu ne ko fu mu dem? Waaye sallallahu alayhi wa sallam wax benn nit ne ko génnal dem xoolal ma fu mu nekk, comme newut ci néeg bi wëral ma ko. Bi nit kooku demee ba yegg ci jàkka ji fekk mu tëdd foofa di nelaw, mu delsiwaat wax ko sallallahu alayhi wa sallam ne ko day ma nga tëdd ca jàkka ja di nelaw. Bi mu ñëwee daf koo fekk lim làmbaayoo woon rot ba suuf taq ci yaram bi. Bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwee dafa ñëw faxasal ko ko, daf koo faxasal suuf si ko taq, ne ko qum aba turab, qum aba turab, jógal yow mi ci suuf si. Ñu gis ne kon bi mu ñëwee gis nga lim kàddu yim jëfandikoo yu nooy, néew ko ana sa jëkkër, ana sa doomu baay la ko wax. Bi mu ñëwee ci moom it gis nga da doon kafanteeg moom, lam jëkke mooy daf koo faxasal, daa di ñëw tudde ko dàkkental ne ko aba turab. Loolu lépp ngir wàccee dangar ji nga xam ne moo newoon ci moom. Kon gis nañ ne defar ci diggante ñaari way dencante sallallahu alayhi wa sallam def na ko ci diggante sayyidatuna Fatima ak sayyiduna Ali, ñoom ñaar defare ne seenub diggante. Ba tey it defare dana am ci diggante ñaar ñu amee bor wala ñaari way leblente yi. Kooku sallallahu alayhi wa sallam ba tey defare na diggante boobu, muy ku ñuy wax Kaab Ibnu Malik ak ku ñuy wax Ibnu Abi Hadradin. Ñoom ñaar, Kaab moom la Ibnu Abi Hadradin yoreel ab bor. Bi Kaab ñëwee di kooko fayu, fekk loola ci jamono yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la, mi ngi ko koy fayoo ci biir jàkka ji ba seeni kàddu xaw a jóg. Bi yonente bi déggee kàddu yu jóg, dafa ñëw aj tuuti rido bi ba gis leen, mu daldi woo Kaab Ne ko yaa Kaab. Kaab ne ko labbayka ya rasulallah. Mu junj ci loxoom, waxut de, dafa junj. Ne ko daa shatra. Ibnu Abi Hadradin mi ko yoreel bor, mu ne ko xum fa aqdi, kon jógal fay. Ndegam wàññil na la, kon doo fi nekk di ko yeexeel, jógal fay ko. Kon gis nga ne defara na diggante ñaari ñooñi nga xam ne ñooy relente woon ay bor, te demoon nañ ba kàddu yi di jóg. Kon defare it dana yegg ba ci foofu. Ba tey bokk na ci mayaadiin yi ñu war a defare, te mooy terrain bi ñuy defar, defare ci diggante mbokk yi ak jegeñaale yi. Loolu li koy misaal mooy sayyidatuna Aïcha ak Abdullah ibn Zubayr. Ndax Abdullah ibn Zubayr doom la ci sayyidatuna Aïcha, tantam la. Léegi sayyidatuna Aïcha dafa tabe woon lool, lum yor joxe ko. Léegi am benn njaay wala may boo xam ne daf koo jëloon joxe ko. Abdullah ibn Zubayr moom it mu giñ ne wallahi la tantahiyanna Aïchatu aw la ahjuranna alayha. Aïcha de lii dana ko bàyyi wala ma yiir ko yiir. Biñ waxee loolu sayyidatuna Aïcha, mu ne ndax Ibnu Zubayr moo wax loolu? Ñu ne ko waaw waaw, moo ko wax de. Moom it mu giñ nesar ne duutu wax ak Ibnu Zubayr mukk. Bi loolu yàggee, Ibnu Zubayr ñëw di tinu di jéggulu. Mu ne ko déedéet, duma la jéggal de, tey dama nesar duma teññ sama ngiñ lii. Bi loolu demee ba yàgg lool, Ibnu Zubayr dafa dem gis ñaari nit, muy Miswar Ibnu Maxrama ak Abdurrahman Ibnu Abdi Yaxuus. Mu ñëw ci ñoom ñaar wax ak ñoom, te ñi ngi bokk ci Bani Zuhrata. Mu ñëw jëptaan leen mbiram moom yi, ne leen day dama bëgg ngeen dugal ma ca Sayyidatuna Aïcha, ndax moom day dëgganul muy giñ ne daf may dog. Miswar ak Abdurrahman ñoom ñaar ñu daal di sol seeni mbubb ba ñëw ci Sayyidatuna Aïcha, ñu yëglu. Biñ yëgloo ne ko ndax ñu dugg, te mooy nuyoo, ne ko ndax ñu dugg, mu ne leen dugg leen. Ñu ne ko ndax ñu dugg ñun ñëpp, te xamul ne Ibnu Zubayr moomee mu ne woon duutu wax ak moom, te neseroon na ne du wax ak moom it, mi ngi ànd ak ñoom. Mu ne dugg leen yéen ñëpp. Biñ duggee, Ibnu Zubayr daf ko song, ndax yaay la ci moom, dagan na mu laal ko. Daf koo song di jooy di jooy di jooy ba yàgg Miswar ak Abdurrahman tàmbali ñoom ñaar di wax ak Sayyidatuna Aïcha, di wax ak moom, di wax ak moom ba mujj muy wàcc. Ñu di ko waar ne ko xanaa xamoo ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na dëgganut jullit di tongu mbokkum jullitam lépp 3 fan. Mu ne leen man de dama neseroon ne duma wax ak moom, waaye taxul ñu ba ko, ñu topp ca loola di ko ca sonal. Moom it muy fàttaliku neseram ga, ñu di ko waar ba mujj mu wax ak moom. Bi mu waxee ak moom kon ngiñ la tebbiku na. Ca loola goreel na 40 jaam ngir ngiñam lu tebbiku loolee. Waaye nag jar na ko, ndax ab diggante moo doon yàqu foofu, ndax diggante ndey ak doom la. Ginnaaw ba ma ngay fàttaliku niseram googee moom Sayyidatuna Aïcha di ko jooy ba musóor gi mu yoroon dafa mujj tooy xib ak ranqooñ. Kon lii diggante ay mbokk la, diggante ay jegeñaala it, nañ xam ne defare it bokk na ci diggante yooyu ñu war a defar. Boo demee ci Buxaari yi danga fa fekk xadis boobu. Bokk na ci li ñu war a defare ba tey it, muy ci diggante li ñuy wax ay xabaayil, ay giir wala ay kuréel, muy tawaayif. Anas Mi ngi nettali benn xadis muy wax ne waxee foon na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko cey boo ñëwaloon Abdullah Ibnu Ubay tam gën a siiwee ci naafiq. Sallallahu alayhi wa sallam daa di départ waru mbaamam, jullit ñi daa di départ di dox topp ca moom, te suuf soosu suuf la soo xam ne nanguwul mbay. Bim ñëwee ba yegsi ci moom, Abdullahi Ibnu Ubay da koo jànn, ilayka anni, sori ma, teg ca lum ca wërta teg muy kàddu gu ñaaw, daldi giñ la ko yow day sa xetu mbaam mii mi ngi may lor, di ko wax ko toll ne sallallahu alayhi wa sallam. Bi waxee loolu benn waay ci waa Ansaar mu giñ ne ko wallahi la ximaaru rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam atyabu minka riixan wala atyabu riixan minka, yow de giñ naa ne yow mii xetuk mbaamum sallallahu alayhi wa sallam mii moo gën a neex sa xet. Ba mu waxee loola mer dugg seen diggante kuréel bee ak kuréel sallallahu alayhi wa sallam, ñuy jàppante di xeex. Teewut sallallahu alayhi wa sallam fexe na bañ dal. Wax nañ ne loolu mooy sababu aaya bii wàcc, wa in taifataani min al muminina iqtatalu fa aslihu baynahuma. Ay jullit wala ñaari kuréel ci jullit ñi bu ñu dee xeex bu leen sot, waaye defar leen seen diggante, defar leen seen diggante. Kon loolu wane na defar ci diggante ay giir am na, ndax buñ xoolee keem naafiq la te ñii jullit ñu set wecc lañ, manees na ko jàppe ab muy ñaari kuréel, kuréelu naafiq yi ak jullit ñu sell ñi. Bokk na ci liy wone yoon yiñ war a defar ba tey, te mooy diggante alal yi, defar ba deret du jóg. Abu Hurayrata radiyallahu anhu mi ngi nettali benn xadis muy wax ne dafa am benn waay bu jaayoon ab waay benn pàkk. Bi waa ji jëndee pàkk bi, bim ñëwee mu gis or ci biir pàkk bi, mu wax ki nga xam ne moo ko jaay ne ko jëlal sa or bii, man kat pàkk bi laa jënd. Waa ji ne ko man pàkk beeg li ci ne laa la jaay. Léegi ñoom ñaar ñu dem di àtte wu ji ci benn góor. Biñ ñëwee ki leen di àtte moom day defar diggante bi, mu ne leen ndax yéen ñaar am ngeen i doom? Kenn ki ne ko man de am naa as ngóor. Beneen waay bi ne ko man am naa jaariya, am naa jaam bu jigéen. Bi mu waxee loolu ki leen di defar ne jël leen jaariya bi dencal ko xulaam bi, te lii nga xam ne mooy liñ jële ci biir or boobu ngeen jël ko dundale leen ko, defal leen ci cen. Gis nga ne kon alal jooji waa ji defare na ci seenu diggante ba xuloo amut, xeex amut. Bokk na ci liñ war a defare muy bu xëccoo amee, bu xuloo amee, moom it warees naa defare. Loolu sayyidatuna Aïcha jële nañ ci moom muy wax ne sallallahu alayhi wa sallam de mas naa dégg kàddu xuloo ci buntu kaw bi, mas naa dégg kàddu xuloo ci buntu bi, waaye nag xuloo bi dafa dem ba kàddu yi jëm kaw. Mu dégg kenn ki naan dama bëgg nga woyafalal ma, wàññil ma rek. Ki ci des di giñ ne ko giñ naa ne duma ko def. Bi mu waxee loolu sallallahu alayhi wa sallam dafa génn. Bi mu ñëwee ne ana kii giñ ne du def njekk, ana kii giñ ne du def njekk? Waa ji ne ko ana ya rasulallah, maa ngi nii. Mu daan ne ko lu tax ngay def loolu, lu tax ngay bañ a def njekk? Waa ji ne ko fekk si naa ko ci lim bëgg. Nga gis ne sallallahu alayhi wa sallam Diggante xëccoo boobu, wàññil ma, déedéet duma la wàññil, bay giñ, mu ñëw defare seen diggante ba diggante ba baaxaat, teguwaat ci yoon. Kon loolu mooy li aju woon ci maydaanul wala mayaadiinul islaax. Beneen tomb bi ci topp mooy li ñuy wax fiqhul islaax, dégg diine ci lu aju ci wàllu defare. Diine mooy liy àtte dundub jullit. Kon lañuy defare ci diine lañ ko war a jële. Kon islaax am na fiq buñ ci mën a dégge. Am na ay yoon yuñ war a mën a jaar. Sharia it teg na nas yi nga xam ne moom moo ca jëm. Muslixuuna yiy defar tey ñu sellalee it, ñoom ca lañ daan jaar. Yooya bokk na ca fiqhul islaax mooy nga sellal sa yéene, mooy nga teewal yéene ju baax. Te bi nga koy defit nga sàkku ca ngërëmal buur bi jalla wa ala. Ndax suñ borom bi mu ne laa xayra fi kathirin min najwaahum illa man amara bi sadaqatin aw ma'ruf aw islaahin bayna annaas, dane wa man yafal zalika ibtigaa mardatillah. Képp kuy defar te sàkku ca ngërëmal Yàlla, fa sawfa nutihi ajran azima, danañ ko fay tuyaaba ju màgg ju rëy. Kon loolu benn la ci fiqhul islaax. Ñaareel bi mooy ki nga xam ne day defar, bokk na ci dégg diineem, na moytu bànneexi jëmm yi. Ñi muy defare, bu mu topp seen bànneex, bu mu topp njariñul àdduna it, te bu mu ko xool, ndax bànneex ak intérêt àdduna bi day gàllankoor nit ki ba tawfiix ji mu war a def du ko mën a def. Kon bokk na ca na moytu bànneexi nit ñi ak intérêt àdduna, ndax bu moy wut loolu rek du mën a defare. Bokk na ca fiqhul islaax mooy taqoo maandu, taqoog maandu. Bokk na ca it taqoog ragal Yàlla ci defare gi ngay defar. Maandu ak ragal Yàlla ñoo mën a lal ak defare. Su ko defee loolu mooy fiq bi. Ndax kiy defar wala mbooloo miy defar, buñ yëgoonee ñuy dey ak maandoog ragal Yàlla am na ci ñoom, dafay war mbooloo mépp ñu wommatu topp ñoo ñii waccoon lañ yoroon ba defaru gi mën a ñëw tegewaat ci dëgg ak ci maandu, muy fa aslihu baynahuma bil adli wa aqsitu. Bokk na ci fiqhul islaax, jëmm ji defare na doon ku am xel, na doon xakim, na doon ku maandu, na doon ku am xel, na doon ku maandu, na doon ku xereñ ba mën a yeggale képp koo xam ne yor na xaq, mu jël àq jamam ba yeggale ko ca moom. Liñ jubloo wax foofu mooy na xam ci xam-xamub sharia atte yoo xam ne dana ko may mu mën a defar diggante bii muy defar, xam lan la ca lislaam wax ba du xañ kenn xàqam mbaa muy ëppal kenn xàqam. Bokk na ci fiqhul islaax, dangay jaar ci suuf, dangay jaar ci suuf di déy, dem ca kee wax ak moom, jóge fa dem ca kee seetu ko wax ak moom. Ndax soo amee fee dara, am fee dara, da nga xam nan ngay def ba boole ñaar ñii. Waaye nañ xam ne li ñuy wax déy dañ koo ŋàññ, waa bu dee ci wàllu defare dañ koo tagg. Ndax bam ne laa xayra fii kasirin, yiw amut, lu baax sax amut ci lu baree baree bari, min najwaahum, daa di génnee ya ca bokk, ya ca bokkut, illa man amara bi sadaqa. Képp kuy déy digle, kuy déy di digleb sarax, wala muy déy ci di def njekk, wala Defar ab diggante, su boobaa loolee day mooy li jar ñuy déyante jëm ca loolee. Ndax buñ xoolee ne déyante la ci ëpp jëw lay doon, wala muy loo xam ne dañuy déyante nan lañuy fexee ba yàq ay mbooloo. Bokk na ca it nañ moytu waxi rambaajekat yi ak wax yi nga xam ne day yàq dégg-déggu nit ki ba lim bëgg a defare du ko man. Ndax am na ci nit ñi ñoo xam ne seeni problème bëgguñu mu siiw ci kanami nit ñi. Buñ ko siiwalee rek loolee day yàq lañ bëggoon a def. Kon bokk na ci fiqhul islaax loolee buñ ko siiwal. Ndax dañuy wax ne lii di wuute lum gën a sew ci la defare di gën a am solo, waaye lum gën a yaatu rek defare gën a jafe. Bokk na ca fiqhul islaax ba tey mooy kiy defare na tànn waxtu, na tànn waxtu wu dëppoog defare. Ndax du caage ne heure bu la neexee nga jóg defare, dafa am waxtu. Kon fiqhul islaax moo lay may nga tànn waxtu wu am dëppoo ak lii nga war a defar, ba meññatum defarame it mën a génn, mën a yegg ci bakkani nit ki. Loolu liñ ci jublu mooy nit kiy defare warta yàkkamti. Xuloo bi dafa daanu léegi mu jóg ci saase ne day defar. Dañoo jàppante léegi xeex, ñu àtte mu ne damay defar. Déedéet, dafa war a néggandiku ba xuloo bi dal, ba nit ñi delluwaat ci seenu jub, xel yi delsiwaat, tàngooru mer wa dañ, mer ma néew doole, mu soog a jóg. Kon fiqhul istilaax mooy na tànn waxtu woo xam ne dëppoo naa waxtu wi mu war a defare, te mooy na mel nii. Bokk na ca fiqhul islaax mooy jëmm jiy defar na ngànnaayoo xam-xamu sharia bu doy sëkk, boo xam ne dana ca mën a dëppale ŋaayoo bi am ci diggante ñu wërta ŋaayoo, mbañeel gi am ci diggante ñu mu wërta am. Jàng na ci fiq gànnaayoo ca loo xam ne dana xam nu mu koy defare, dana xam nan lay mën a def ba delloo ci cofeel ci biir xol yi. Bokk na ca kon na gànnaayoo xam-xamu sharia boo xam ne dana ko may mu xam loolu. Bu ko amul na dem laaj ko, buñ ko ko xamalee mu ñëw soog a jëfandikoo, soog a ñëw dem defari. Bokk na ca it ci fiqul islaax mooy kiy defare na doon ku teey, nay def ndànk, na bañ a yedd, ndax kiy defare saa bu yeddee day sulliwaat merum ñi muy defar, day delloo siwaat xuloo ba. Kon bokk na ca fiqul islaax kiy defare na teey te bañ a yedd. Dañuy wax ne Omar ibnul Xattaab mas naa bind jëme ca Abi Musa al Ashari, mu ne ko dellool xuloo ba bañ defare ba noppi. Maanaa li wolof di wax nettali xuloo xuloo la, nañ bàyyi loolu ba defar, ndax loola buñ ko defee day juraat xuloo ba rek, delloo siwaat mbañeel ga ca seen diggante, te loolu mooy lañ fa bëggoon a jële. Kon nettali xuloo, képp ku bëgg a defar bul nangu ñu nettali seenu jotee. Bokk na ca fiqhul islaax mooy ibaara yi ngay jëfandikoo na doon yu am ñeewant, wax ji ngay jël na doon wax ju rafet, bu ko defee nga ñëw di ko waxe. Misaal bi jàll ca diggante sayyidatuna Fatima ak sayyiduna Ali bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwee, ayna ibnu ammika la ko wax. Loolu da koy fàttali mbokk gi ne seen diggante. Kon loolu tegtal la ci ne fàttali mbokkoo googu dana delloo siwaat ak ñeewante xol yi Mën a jegewaat. Bokk na ca it fiqul islaax, bokk na ca kiy defar na tàmbali ci jotaay yoo xam ne day wéet, day wéet diggante ñaari way xuloo yi, ndax mu mën a nooyal seeni xol ñoom ñaar ci wéet googi muy wéet ak ñoom, di wax di moral ba ñu nangu ak defara. Bu ko defee mu doog a ñëw nag boole leen ci benn jotaay, ñëw waxtaan ak ñoom ba defare leen. Bi ci mujj ci fiqul islaax mooy su loolu jàllee nañ leen ñaanal, mooy ñaanalante. Ndax ab xëccoo wala xuloo wala foñante loolu du jur jàmm. Ay jullit dañoo war a soppante, bëggante, àndante. Bu ko defee ñu ñaanal leen, Yàlla na suñ boroom dëppale seen diggante, lii xewoon de Yàlla bum xew, ak ñaan gu rafet goo xam ne manees na koo ñaan, ñu def ñaan googu. Bi ci mujj mooy li ñuy wax fadlul islaax, mooy bi ci mujj. Ngëneelam mook fadlul muslix ñoo bokk. Ndax suñ boroom subhanahu wa taala mi ngi wax ne walladina yumassikuuna bilkitaabi wa aqaamu salaa inna la nudiicu ajra almuslixiin. Ñi jàpp téereb Yàlla bii tey taxawal julli, nun Yàlla day duñ sànk yoolub kuy defare. Kon ngëneel lu rëy lool yi moo feeñ ci defare ak kiy defare. Looloot Sëriñ Tuubaa ridwanullahi alayhi am na bayit wum ci andi woon di wax ne massaktu bil kitaabi za iqaama alsalawaati daban taaliba istiqaama. Man day jàpp naa ci téere bi Yàlla bii tey taxawal julli. Nii ko aaya bi waxe, kon moom it suñ borom du sànk jëfam. Suñ borom it mi ngi wax ci ngëneelul defare, mu ne wa jazaau sayiatin sayiatun mithluha. Lu ñaaw day buñ koy fay lu mel noona rek lañ koy faye, benn bu ñaaw benn bu ñaaw. Waaye fa man afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah. Waaye cëy ku jéggale, cëy ku defare, ak fayam day fa Yàlla la nekk. Ku defar tey jéggale, ak fayam ca Yàlla la nekk. Kon gis nga ngëneelul defaru ak defare. Biñ gisee loolu kon day wane ne war nañoo soxlawoo defar diggante way xuloo yi. Te defare googoot defar diggante dañuy wax ne bokk na ci njariñam moo gën naafilay ibaadaat. La nga nar a naafila ci jaamu Yàlla yi, nga jël sab tànk di dox di ko defare diggante moo ko gën. Loolu ngir njariñ li nekk ci defare diggante way noonoo yi. Ndax boo xoolee mbokk gu daggoo dana juddoo ca loola, nga bàyyi sa naafila gii dem defari buumu mbokk gi naroon a dagg. Ziyaara bi daan am ci diggante mbokk yi ñu dakkaloon ko, nga dagg say nawaafil dem fexe ba loola delloo si ñuy seetente. Loolu ngëneel loolu yi moo tax defare gën naafilay jaamu Yàlla. Loolu benn xadis bu Abu Daawud nettali te Ibnu Xibbaan it wéral na ko, mu ne sallallahu alayhi wa sallam dane woon: ndax duma leen wax lu gën darajay koor, gën darajay julli, gën darajay saraxe? Wala nag naafila yi nag, naafilay koor, naafilay julli ak saraxe. Ñu ne ko balaa, aha kay ya rasulallah. Mu ne leen loola day mooy islaaxu daatil bayn, defar diggante yi yàqu. Ndax yàqub diggante day mooy li ñuy wax wat, mooy lañset giy wat. Waaye waxuñu wat kawar.
Waaye nag diine lay wat ba mu set wecc, diine duutu fa nekk. Kon defare ngëneel loolu yi moo tax mu gën darajay koor ak julleeg saraxeeg yu mel noonu. Ñëw na cib xadis buy wone ngëneelul defare. Mu ne sallallahu alayhi wa sallam ci xadis bu Abu Hurayrata nettali, mu ne bunti àjjana yi dañ koy ubbi bisub altene, di ko ubbi bisub alxemes. Bu ko defee dañuy jéggal bépp jaam boo xam ne bokkaale Yàlla nekkul ci moom. Bam des waajoo xam ne moo mbokkam seen diggante ak mbañeel dafa am. Ñooño duñ bokk ci ñi ñuy jéggal, duñ bokk ci ñi ñuy ubbil bunt yooyu ci ñaari fan yooyu. Waaye la ñuy wax mooy xaar leen ba ñaar ñiy defaru, xaar leen ba ñaar ñiy defare, xaar leen ba ñaar ñiy defaroo. Xadis boobu Muslim moo ko nettali. Kon ndeke bokk na ci ngëneelul defare, dañ ci ubbi bunti àjjana di ci jéggale bam des ku bokkaale. Defarub diggante it bokk na ci li nga xam ne bu ñuy lim sarax yi dañ ko ci limaale. Sarax yi nga xam ne manees na caa jaamoo Yàlla ci bus bu ne nag, bus bu ne manees naa saraxe ab saraxe. Bokk na ca saraxe yu jàppandi yooyee mooy defarub diggante. Abu Hurayrata radiallahu anhu mi ngi nettali ne xadis bi ñu ne kullu sulaama min annaasi alayhi sadaqa, kullu yawmin tatluu fihi shamsu taadilu bayna ithnayni sadaqa, ba xadis bi jeex. Bis bu Yàlla fenkalub jantam day doomu aadama Yàlla defal na ko ci cëram yii mu mën a génneeb sarax, sarax boobee mu jaamoo ko Yàlla. Loola bokk na ca mooy ngay defar ab diggante, defarub diggante. Wax ju teey bokk na ca. Sa mbokkum jullit di dox xaajo nga ànd ak moom bokk na ca yooyee. Fekk luy lore ci yoon nga dindi ko ba du lorub jullit bokk na ca yooyee. Kon bokk na ci ngëneelul defare ba tey it lii Cheikhul Xadim ridwanullahi alayhi wax ba muy wax ci ñaari tànk lim war a def ak lim warta def. Mu ne laa tamsiyan bir rijlayni lil xaraam bal bihi mastain ala al maraam imshi ila al masjid laa ila dunub laazim ibadatan wa ma anha yanuub. Mu ne bul dox lu xaraam ci sa ñaari tànk yii, waaye nang ci dimbandikoo ci soxla yi, doxal jëm ca jàkka ja, waaye bul dox mukk jëm ci luy def bàkkaar. Na nga taxoog jaamu Yàlla wala lu ko mën a wuutu. Lu ko mën a wuutu mooy lan? Moo tax mu ne bul dox ci ñaari tànk lu dul njub ga day xam nañ ko fa suñ boroom. Loola mooy lu mel ne dox defare diggante bu yàqu, wala dox di seeti am mbokkum jege ñaale, wala yu mel noonu yi. Bokk na ci li nga xam ne ngëneelul defare la doon. Bu ko defee fiñ bëgg a tëje mooy nañ xam ne kiy defare léeg-léeg mu aajowoo baat bi ñuy wax wax lu dul dëgg, maanaa fen. Kiy defare léeg-léeg mu aajowoo lenn ci aw fen. Lam ca jublu mooy ngir mën a jegeñal diggante ñaari xuloo yooyu ci fen woowu, wala ñaar ñi doon xuloo, wala mu jëfandikoo fen ba dindi ci ak mbañeel gu dox diggante ñaar, wala mu jël baat boobu laytaaye ko di ko waajale ñaari xol yooyu ngir ñu mën a jéggalante, ngir ñu mën a defaroo. Te loola bokk na ca mu ñëw seet ki jëkk ne ko yow dey diw sàngam dey Yàlla xam na ne lu baax dong lay wax ci yow.
Te fekk ne li am bokkut ak loolu. Waa ji day ku xër la ci ànd ak yow, ku la sopp la it de, te fekk na looloot wérut. Wala mu ñëw mu laaj ko, ñaar ñi xuloo, kenn ki moo ko laaj, fekk ne am na lum ñëwoon ca moom ba wax ko, mu ñëw ne ko diw lu mu wax, mu ne ko ah diw de lu baax dong la doon wax ci yow, lu baax dong la doon wax ci yow. Te fekk xëy na bi mu ñëwee da doon indi njàmbat, mën naa am jëw na, mën naa am saaga na, wax na lu ñaaw. Mu jëfandikoo baat boobu ne ko lu baax dong de la namoon. Kon foofu dagan na ñu jëfandikoo baatu ñàkk a wax dëgg foofu yi, ngir xadiisub Ummu Kalsum bintu Uqba radiyallahu anha wax na ni mu ne dégg na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam muy wax ne laysa alkadaabu alladi yuslixu bayna annaas fa yanmi xayran wa yaqulu xayra. Du fen de, du fen waa ji nga xam ne dafa bëgg a defar diggante nit ñi, mu wax wax joo xam ne si nii day niru rambaaje, waaye yiw la ca nam di wax lu baax. Ndax suñ boroom moo ne wa qulu linnaasi xusnan, waxal ak nit ñi waaye na ngeen wax ak nit ñi lu wax lu baax. Wa qulu qawlan sadidan, na ngeen di wax wax ju jub. Kon bokk na ca liñ mën a jëfandikoo ba defar ab diggante tamuy loo xam ne dañ koo xaraamaloon, ñu def ko ruxsa, nga jël ko muy aw fen ngir defare ci ab diggante. Loolu bokk na ci li nga xam ne dagan na ci diggante boobu. Boo ñëwee ci Jawharu Nafis bi Sëriñ Tuubaa di wax xeeti xaaji fen ya juróom ya, waxoon na ca ba tudd ca bi dagan, mu ne mubaaxuhu yaa saaxi lil islaax baynal wara maa fiihi min junaax. Fen bi nga xam ne moo dagan day mooy bi nga xam ne danga bëgg a defar ab diggante rek, loolu benn bàkkaar amu ca, benn njuumte it amu ca, ngir lan danga bëgg a defar. Kon lii mooy li nga xam ne moom lañ bëggoon a jottali, di wax ne lu ci jub ci mbaaxuk suñ boroom la, waaye lu ci dëng it ci sunu manki manki la ak sunu néew xam-xam. Di dalal sunu xel ci sun mbokki jàngalekat yii di sunuy sëriñ, mu leer ma ne lu ci jubutit buñ ci ñëwee ci seeni taaliq danañ ma ko defaral. Tey dama ciy bëgg lool, ndax ci jàng rek laa toll. Ba léegi damay gëstu di sàkku xam-xam. Sama ustaas moo ma jox ndigal rek ma ñëw fii doon jéem di jàng ñaan gi nga xam ne sallallahu alayhi wa sallam daana ko jàng mu jëm ci loolu, muy ab defare, muy allahumma aslih lana diinana alladi huwa ismatu amrina wa aslih lana dunyaana allati fiha maashuna wa aslih lana axiratuna allati fiha maaduna waj'al alxayata ziyadatan lana fi kulli xayr waj'al almawta raxatan lana min kulli shar. Amin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf Sëriñ Makhtar Diop ci waxtaan wu am solo bi nga xamante ne moom nga ñu baaxee tey jii nii, te muy defare ab diggante, te muy loo xamante ne lu am solo la ci ab société boo xamante ne ay jullit ñoo cay dund, di tamit lu ama am ay tuyaaba ak ay ngëneel comme ni nga ko leerale ci biir waxtaan wi. Xam naa ne ci mbokk yi am na ci ñoo xamante ne sax bëggoon nañ ci def ay taxaw seetlu. Xam naa ne dañ leen jox kàddu gi rek, su ko defee ñu tënk aslëf ci taxaw seetlu yi nga xamante ne def nañ ko ci waxtaan wi. Ñu jox Sëriñ Xaadim Diouf, su ko defee mu indi aslëf rek ci loo xamante ne seetlu na ko ci waxtaan wi nga xamante ne moom la Sëriñ Maxtaar doon waxtaane. Kon ci turu muassasatul Wafa bi huquqil iman, ñi ngi ñaan Yàlla guddal sa fan te yokk sa xam-xam, te liggéey bi nga xamante ne moom nga sóobu muy liggéeyal lislaam, Yàlla may la kàttan ba nga àggale ko fu kawe sa njort. Ñu fàttali mbooloo mi rek ne suba incha allah Sëriñ Babacar Faye moom la ñuy dalal fii ci waxtaan wi.
Moom lañu dalal fi jataay bi, mu fas yéene waxtaane at taxdiyatul hadisa, muy alimentation moderne. Bu dee altine incha allah, Serigne Abo Bousso moom la ñuy dalal, muy waxtaane al amalul jamaa yi, muy liggéeyu mbooloo. Bu dee ci talaata ji incha allah, Serigne Biram Puy moom la ñuy dalal incha allah, muy waxtaane at technologie al hadisa, muy la nouvelle technologie wala technologie moderne. Bu dee àllarba incha allah, Serigne Modou Kara Diop la ñuy dalal incha allah, mu fas yéene waxtaane al mawaris, muy lu aju ci wàllu miraas. Bu dee alxames, Serigne Modou Mbacke Baara, Serigne Modou Baara Mbacke moom la ñuy fas yéene dalal, muy waxtaane min awamiri cheikh, muy ay ndigal yoo xamante ne mi ngi bàyyi ko woon ci Seyxul Xadim Xaadimu Rasuul. Ci àjjuma ji incha allah la ñuy fas yéene mottali liggéey bi. Su ko defee ci àjjuma ji moom incha allah ay kilifa yu bari danañ fi teew ci jataay bi, su ko defee andi lu am solo ci lii nga xamante ne moom la ñu weesu. Kon damay jox kàddu gi rek Sëriñ Xaadim Diouf, mu andi ab taxaw seetlu ci lii nga xamante ne moom la sëriñ doon waxtaane.
A'uuzu billahi min ash-shaytaani r-rajiim. Bismillahi r-rahmaani r-rahiim. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman. Mbokki jullit yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara ci weeru tedd wi di shahru ramadan al mubarak, di am mbégte ci waxtaan yi nga xam ne moom lañu fi amal, rawatina waxtaan wi nga xam ne tànn nañ ko tey ci thème bu am solo bii Sëriñ Makhtar Diop doon waxtaane, muy defare ay diggante, maanaam ñaar ñu jote wala xew-xew bu xew ci ñaari barab, nit jug ngir defare diggante boobu. Mu mel ni ki waxtaan wi ni mu ko traité, yaakaar naa ne def ci taxaw seetlu sax dana jafe lool, ndax al islaax bu ñu ko waxee muy defaree ab diggante, jëf la, maanaam nit koo xam ne day jug ngir defare ji ab diggante, jëf la. Moo tax daanaka ñaare wax ca day xaw a jafe tuuti, ndax lu ñuy def la, lépp lu ñuy def nag wax ko ñaare dana xaw a jafe tuuti. Waaye du tee diine ji nga xam ne mooy diine l'islam nga xam ne ci lañu nekk, andil nañu ci ay jàngat yu baree baree bari yoo xam ne xew-xew yu mel noonu bu amee, kii defare naka la war a taxawee pour defare ñaar ñooñu ñu juboo. Islaax nag bu ñu ko waxee ni mu ko àndee, nga xamante ne mooy yéwénal ab diggante. Yéwénal nag day mel ni fu mu am fu nekk ab yàqoo moo am. Yàqoo bu ñu ko waxee fu mu am mel na ni ak defaroo moo fa njëkkoon. Kon kii defaree war naa doon koo xam ne war naa xam ne diggante bii muy defaree daa fekkoon mu defar woon, xëy na seytaane moo dox ci diggante ba ba ñu wuute ba am ay jafe-jafe yu dox seen diggante, moom mu war a jug dem defar diggante boobu. Mu mel ni ki boo xoolee aay bi sunu borom di wax ne innamal mu'minuna ixwa, muy jullit ñépp waaye gëm yépp ay mbokk lañu, ay mbokk lañu. Mu teg ca lu am solo muy fa aslihu bayna axawaykum, mbokkoo googu nga xam ne moo dox seen diggante, na ngeen fexe ba yéwénal ko, maanaam defar ko. Kenn ku ci nekk xam la la war sa digganteeg sa morom, la la war sa digganteeg ñeneen ñi, la la war sa digganteeg sa bopp ak sa borom, lépp nga fexe noo ko yéwénale. Foofu nag li ma fay gën a seetlu mooy li ma fay gën a taxaw seetlu mooy diggante doomu aadama ak moroom doomu aadamam. Ñaare bu ñu ko waxee defaree sax xel yépp foofu lay gën a jëm, muy ñaar ñoo xamante ne daa am lu dox seen diggante. Foofu ni mu ko waxee sànq, am na xew-xew yoo xam ne bu xewee ci diggante ñaar, am na waaj yoo xam ne moom la ñu yaakaar ci moom mu jug ngir dem defaree diggante boobu. Foofu laa gën a jëm ci samay taxaw seetlu, muy kooku nga xamante ne moom la ñu sàkku ci moom mu jug ngir dem defare ñaari way réeroo. Kooku war naa boole Yii may bëgg a wax, maanaam sëñ bi andi na ko ci waxtaanam bi sànq, na doon koo xamante ne ku xam la, boole ci itam doon koo xamante ne ku am sutura lay doon. Ndax Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu daan na wax naan nit bu fekkente ne da ngaa mer ñëw wax ko sa mbokk ngir mu yéwénal la, jox la xalaat, moom mu gën laa mer, nee na beneen yoon boo meretee bu ko ko wax. Bokk na ci yooyu itam li Sëriñ Saalixu daan wax naan képp koo xam ne da ngay defaree ab diggante, nee na boo ñëwee bokk na ci liy yokkub xuloo mooy laaj lu ngeen jote. Laaj lu ngeen jote day yokkub xuloo. Kon mel na ni kiy defaree jiitam war naa fexe ba bàyyi xel loolu, maanaam yóbbaale sutura su mat sëkk, muy ci waxtu wa ak na mu koy doxee ak na mu koy defee. Te it bu ca noppee itam mu xam ne noppi na ca, bañ koo nettaliwaat, bañ a waxati lu ca jëmati. War na itam maanaam ci gàttal li tubaab di wax diplomatie. Diplomatie mu doon koo xamante ne ku am diplomatie la ci dox diggante boobu. Maanaam bañ a doon koo xamante ne ni ñu ko mën a waxee ci wolof, nit ku xeebu lay doon, wala nit ku doyadi, wala nit koo xam ne xëy na kenn respecté wu ko. Kooku mënta dox, mënta defar ab diggante. Ndax ab diggante ñaari way dencante lay doon ñu jote, wala ñaari xarit, ba jàpp ci ñaari ay dëkkandoo, ba jàpp ci ay réew, ba gën a nu mu gën a baree, nu mu gën a dañoo am ay daraja te dañoo ëppalante ay daraja. Su ko defee kooku kiy defaree war naa xam yooyu yëpp. Su ko defee itam mu boole ci itam ci yooyu sëriñ bi doon lim, mu boole ci doon koo xam ne ku dëggu la, koo xam ne du ragal dëgg. Maanaam ka dëng ci boppam mu wax ko dëgg te bañ caa ragal dara, wala muy si mu cay séentu benn intérêt, na ko wax dëgg rek te Yàlla tax. Su ko defee dëgg googu mu koy wax te Yàlla tax, Yàlla sunu borom moo koy aaral boppam. Su ko defee itam moom ma nga xam ne mooy defaree itam mu doon koo xam ne bu fekkente ne diggante ba daa aajoo, ndax am na diggante yoo xamante ne xëy na lay dox seen diggante mbirum alal lay doon. Su fekkente ne lu mu mën a dimbalee diggante ba la ci defar ko ci alal, mu dimbalee ko. Maanaam fekk diggante boo xamante ne alal moo koy yéwénal nga ñëw di ca wax, loolu yaakaar naa day yokkub coono. Waaye fekk diggante boo xamante ne itam wax moo ko war a defar, nga dugal fa alal, réeroo day tàmbalee juddu. Loolu boo seetloo ci sunu réew mi lu fi bari la ci parti politique yi, ñi nga xam ne dañuy yëngu ci wàllu politique xam nañ loolu. Mooy boo xoolee ci biir mouvement yi nga xamante ne day sosu, ñaare am na loo xamante ne wax moo ko war a yéwénal, waaye dañ fay dugal alal. Su ko defee nit ñi kenn ku ci nekk xëccoo bi tàmbali, xuloo am. Bu xuloo amee nag amut kenn koo xamante ne day war a mën a jug ngir defaree diggante boobu. Bokk na ci uslub bi nga xam ne baax na lool ci defaree itam, mooy fexe ba woo kenn par kenn, maanaam beroo ñoom kenn ku ci nekk nga waxtaan ak moom ba xam li ko metti, saafara ko ci yoon wañ ko war a saafara, muy ci wax wala ci jëf. Waaye li ñuy tere, li ñuy bañ moom mooy nga taaj leen ñoom ñaar ñëpp di leen laaj lu ngeen jote. Ndax bu dee ci wolof rek dañuy jàngale ne ñaari way dencante su fekkente ne dañoo am diggante bu xew seen diggante, yow ma koy defaree, bu fekkente ne doom nga ci diggante ba, am na nooy laajee lu ngeen jote, buñ la ko waxee dana ub say nopp te waroo ko woon dégg. Moo tax ñuy ñaare ñuy bañ laaj lu ngeen jote ci xuloo. Loolu itam bokk na ci li muy yàq itam, jigéen moom moo gën a mën a lay ci góor, moom lañu gën a mën a dëgëral ci lay ci góor. Mel na ni kon bu fekkente ne yow da ngay defaree itam xamoo loolu, boo njëkkee ci jigéen ñi amaana bu ñu waxee say nopp ba kii, boo watuut, boo jaaree sax, boo watuut, boo xamul dara da nga mere ki nga xam ne moom la joteel. Yooyu yëpp kon dafa baax ci kiy defaree mu xam ko bu baax a baax a baax. Su ko defee sëriñ bi, waxtaan bi am na solo, ñu ngi lay sant bu baax a baax a baax, di am mbégte ci thème bu am solo bi nga xamante ne andil nga ñu ko, te ni nga ko traité moo tax ba xëy na taxaw seetlu bi demewut noonu, waaye daal am na solo lool. Ñu ngi lay sant bu baax a baax a baax, di sant mbooloo mi. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf Sëriñ Makhtar Diop ci waxtaan wu am solo bi nga ñu andil, muy islaahu zaatul bayni.
Ci turu muassasatul Wafa bi huquqil iman ñu ngi lay sant di ñaan Yàlla mu wéral la te bàyyi la ak sam xel bu baax. Waxtaan wi mbokk yi déglu nañ ko lool. Déglu gi laaj yi firndeel na ko, ndax laaj yi mbokk yi baril nañ ko lool te loolu am solo waxtaan wi moo ko waral. Mbokk mi nee na dafay laaj ndax dafa am ci nit ñi ñoo xam ne ñoom ñoo war di defare, wala ñëpp la war rek ñuy jóg di defare, wala daa am ñooñ moom buñ jógul defare rek mën nañ ca am bakkaar.
Bismillahi rahmaani rahim. Subhanaka laa ilma lana illa ma allamtana innaka anta al alimul hakim. Jërëjëf mbokk mi, sab laaj bégloo na ma it, rafetlu naa ko. Wante defar kuy jullit war na la. Innamal mu'minuuna ixwatun la wax. Jullit ñi ay mbokk lañ, jullit ñi. Kon fa aslixu ñépp la dugal, defar leen bayna axawaykum seen diggante. Fattaqullaha, ragal leen Yàlla it ñépp a dugg, wa aslixu zaata baynikum nga ñépp duggaat. Kon kay képp koo xam ne jullit nga te xam noo mën a defaree ab diggante bu yàqu, te it doo fa jur luy raw la fa newoon, lu koy gën a lu ko raw, su boobaa yow war ngaa defar. Boo gëmee ne mën ngaa defar, xamal ne war ngaa defar, su boobaa defaral. Dëgg la nag, am na ñu gën a ràññeeku, mooy ñaam baat. Ñaam baat moom lañ mën a déglu, waaye ñi amut baat téewut defar war na leen. Kon ku ci ne na defar fam tollool, su demee ba jéggi la këla tiim jël. Kon lii mooy tontu bi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf sëriñ bi, dégg naa ci sa biir wax wala waxi Xaadim muy wax lu mel ni li wolof yi wax ni net lib xuloo day yeesal mer. Wolof day wax ni nii laa defoon day yokkub sàgganu. Te dégg nañ ko ci sa biir wax nga ni booy defaree ay diggante jërul ngay laaj maanaam lu ngeen jote. C'est comme wolof daa waxoon ni nii laa defoon day yokkub sàgganu. Wolof dellu wax ni net lib xuloo day yeesal mer. Waaw, léegi ñaar ñi xuloo nag nga bëgg leen a defare, kon kii sëriñ bi nee na noo leen di mën a defare te fekk na laajoo leen ba xam lañ jote.
Bismillahi rahmaani rahim. Kuy defare de mooy ki namm aw yiw, ndax dañ ne wasulxu xayrun, defar yiw la. Te yiw mooy loon da nga faa bëgg a jëlee ak wuute akum ŋaayoo. Waaye bu fekkee yaa ngi laaj lu ngeen jotee, su boobaa buñ la nettalee xuloo ba day di beesaat dekkiwaat. Moo tax ñuy wax ne bokk na ci dégg fiq gi, da ngay wut ay jalasaat yoo xam ne fardiya lay doon. Da ngay jóg guddi wéet ak kenn bam nettali la, nga denc loola, dem ca kee mu nettali la, nga xam liñ jotee, nga ñëw defare. Te boo ñëwee bul ne ko diw kat lim wax ci yow, wax ko ne ko diw dey lu baax dong la namm ci yow. Xadis bi ñu mujje jàng, laysal kadaabu boobu ñu waxoon léegi ne ki nga xam ne dafa bëgg a defare, laysal kadaabu alladi yuslixu bayna annaas, te sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax. Fenkat day doonul ki nga xam ne dafa bëgg a defar ab diggante. Ki bëgg a defar diggante dana dem ba toll jamono boo xam ne wax dëgg sax su fekkee bu ko defee mu yàq day xaraam. Su boobaa fen woowee muy def ba defar moo gën. Kon defar diggante nett lib xuloo jëru ko ca, waaye demal wéet benn kenn par kenn. Su boobaa da nga gis solution boo mën a jaar ba defare. Ndax in yurida islaahan, ñoom ñaar day buñ bëggee defaroo, yuwaffiqillaahu baynahuma, faw Yàlla dana dëppale seenub diggante. Wasalaamu aleykum.
Jërëjëf sëñ bi ci leeral bu am solo boobu. Sëñ Moussa Ka radiyallahu taala anhu, sëñ Makhtar Diop, sëñ Moussa Ka day wax ni ci melokaanu jamono Ak ab diggante ñàkk gu muy ñàkk defaru ci ñenn ñi yor tax muy wax ni ku ami junni judduwaat di buur fëri, ku ko amul ñu ber la, loo gore gore, loo wax ñu weddi, loo defar ñu yàq, loo jaamu jaamu Yàlla ruus ni séq. Mbokk mi doon laaj ni xaalis ak ni mën a jaxase ab diggante. Léegi looy dénk borom xaalis yi ngir ñu mën koo dox ab diggante? Ñi amut itam loo leen di dénk ngir ñu mën a dox ak defar ab diggante? Ndax jamono ji nu toll ñi woyof mbubb mel ni man ñaare ñaare bu ñu demee ci kër ñi am benn yoon ñaar mën naa am ñu jàpp ni bëgg lu ñam wala yooyu moo leen fa yóbbu. Kon noo leen di digal ñoom ñaar ñëpp bu ko defee sëlu du yooy te giir du dem ak neen.
Bismillah. Xanaa li ma koy dénk te di ca jiital sama bopp mooy ragal Yàlla. Na ko xadiisu Abi Dhar ba ak Muaz ibn Jabal indi woon ba sallallahu alayhi wa sallam ne ittaqillaha xaysuma kunt, na nga ragal Yàlla foo man di nekk. Kon jëmm ji bëgg a defar wala mu bëgg a jokku mbokk la jiitu mooy na seet Yàlla, na seet Yàlla ak fu mu man di nekk. Ñaareel bi mooy wa taawanu alal birri wa taqwa, nañuy dimbalante ci lu baax. Nit ki Yàlla yàkkal na ko, Yàlla kum yàkkal am na ñum yëkkalut, ñam yëkkalut gëmal ne seen wàll day xëy na yaa ko yore, nga jël lang ca man te Yàlla tax nga leen koy dimbali. Su boobaa loola sax dana mën a dem ba defar diggante bi. Li ñuy wax ci biir Alxuraan ne idfa billati hiya ahsan, nit ki bu la defee lu ñaaw nang ko jañe lu rafet. Su boobaa fa ida alladi baynaka wa baynahu adawa ka annahu waliyun xamim. Sëriñ Tuubaa yi nee na wax bi bil mu'mina lil iman, jullit bi lim gëm Yàlla na tax nga bëgg ko, waaye ki weddi Yàlla weddi ga na tax nga bañ ko. Lam ca teg kee bu la joxooni million te gëmut Yàlla nanga ko bañ, bu mu tax nga bëgg ko. Jullit bi lum la man di def tànk mi ngi wuyoo turu gëm Yàlla nanga ko bëgg.